Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp seen bi. Ñu woy li gën a fës si bésu tey bi nekk Bassirou Diomaye Faye, président Bassirou Diomaye Faye. Mën nañ ne ndax résultat yi li mu wone jamono bi nag, moom Bassirou Diomaye Faye jàpp nañ ne mooy nekk cinquième président. Déclaration Amadou Ba bi nga xam ne waroon na ko amal démb, da ko mujjee annulé. Moom Amadou Ba, dinañ si dikk gën koo yaatal. Waaye résultat yi ba léegi ma ngay continuer di wéy. Journal yi tey nag, Sénégal ñëpp Bassirou Diomaye Faye lañu titré seeni journal, di ko happy birthday, ndax moom mi di Bassirou Diomaye Faye, bésu tey bi nag la anniversaire am. Muy noonu, score 84% moom la kii di Bassirou Diomaye Faye gagné fële sa Maroc. Mu nekk lu doy waar di jamais vu, mën nañ ne aw Maroc. Kii di Bassirou Diomaye Faye daal di fay jiitu lu nu mel. Même Égypte ba léegi résultat ya dafa jot a ruus. Bureau numéro 1, kii di Amadou Ba 18 la fa am, Diomaye Faye am fa 46. Mu ngi noonu. Mbir mi nag am na loo xam ne am na si, mooy ku amul 5%, sa 30 millions caution yi da nga koy ñàkk. Te gis nañ ne nag mën nañ ne 19 candidats yi kenn amu si 5%. Mu nekk nag lu doy waar loo xam ne daat nay am. Kon daal mën nañ ne candidat yi at bi yëpp dañuy ñàkk seen 30 millions caution yooyu nga xam ne nag jotoon nañ koo dugal. Mu nekk mbir mu doy waar. Jamono bi nag mën nañ ne kii di Bassirou Diomaye Faye daal ba léegi moo nekk en tête. Dernière tendance yi nga xam ne génnoon na, Bassirou Diomaye Faye mu ngi nekkoon 57%, Amadou Ba nekk 31%. Kon daal ba léegi moom Bassirou Diomaye Faye mën nañ ne moo ngi gagné premier tour. Waaye nag kii di Amadou Ba moom jàpp na ne gagné na élection yi, ba tax na sax démb woote woon na fële sa siège APR ngir amal fa déclaration, waaye nag daf ko mujjee annulé. Déclaration Amadou Ba annulé na ko. Tey jii nag la war a amal boobee déclaration, donte nag jot na faa yëkkati ay kàddu moom mii di Amadou Ba. Li ko waral nag mooy ñëwoon na ba pare bëggoon na delluwaat, militant yi nag loolu d'accorduñu ko, ba tax mu jotoon a génn daal di fay yëkkati ay kàddu. Waaye tey bu mi di jotee daal, moom mi Amadou Ba dina wax.